Loolu yàgg na am. Nii ngeen di sikkare ba arab amagul, laa ilaha illallah amul. Xam-xam laay wax nag, ku jeexal téere yeeg jàng imam Xasaali mokkal alquran te tëdd sellal di déglu, déglu ma ma wax la. Laa ilaha illallah ba arab amagul, tur wi amul, neneen la tuddoon. Baat bi ngeen di awoo, baat boobu la boobu mooy tur wi dëgg dëgg, boobu mooy ismulaay lansam. Foo ko waxee ku noyyi ngelaw la sax Yàlla jéggal ko. Bi ngeen di awoo laa la wax, ñaari baat la rek, ñaari araf la, moom ngeen di awoo. Te ku ko dégg naan Baay Faal waxuñu laa ilaha illallah, dañ naa laa, te loolu mooy tur wi. Tur woowu moom la liir di jooyee, liir ñaari araf yooyu, liir bu judd su ko jooyewul rek ñu ne faatu na, andiwul bakkan. Tur woowu jullit bu feebar moom lay onke. Tur woowu jullit buy tukki moom lañ lay booleel. Tur woowu moom la malayka yi xam. Tur woowu mooy dox di dox di dox di dox di dox di dox ba àgg ci alléluia bi chrétien yi wax, ba àgg ci laa ilaha illallah. Ko xamul fa mu jaar bu Baay Faal sikar noppil rek te dem tëdd te jaari na le te xam ne lépp Yàlla kenn mënu ko xam. Sëriñ Musaa Ka nee na sañ-sañ bu ànd ak coobareem ci lay jëfe, loo xejji xejji buur bi làq lay jëf. Amul kenn ku mën a yëkkati loxoom ne li Yàlla nar yëpp xam naa ko, lim def lépp xam naa ko, ku ko wax waxu dëgg. Yàlla ab jaam tuuti na ci lim def lépp mu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa kam bila adri ajaaba Mustafa. Boo demee ci way yi mu ngi ci ñaata yoon lañ ko laaj mu ne xaw ma. Ngay kondom kondom fii am sa kurus rek, jàng watiineeg suuf rek, di prononcé ay arab wala nga dem keer ñëw rek, Baay Faal boo romb ne nekkul ci dëkk. Loolu laa bëgg ngeen xam ne la ismul bi dëgg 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 bi tax ñuy wax laa ilaha illallah, Baay Faal moom la ñuy wax. Dañ ko nëbb ci biir nag, ilham nu ko ñu di ko wax. Loolu laa bëgg ngeen jëkk jàpp sikkar si gën ko fonk. Dee leen sikkar bañ naan da ngeen di ngistal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ko wax, nee na waskurullah xataa yaqulu almunafiquun annakum murauna. Yonent bi ne sikkar leen ba naafiq yi ne ñi dañuy ngistal. Nee na ngistal moom sikkar rek ko jar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne Cheikh Ibra nee na man booba laa bàyyi di sikkar di toog, ndax nee na fu mbooloo taxawee di sikkar, fu mbooloo di tuddee Yàlla di wax la ilaha illallah, ne sunu borom dana wàcc ay malayka ñu ñëw di leen wër te duñ leen gis. Malayka yi naan leen xuumu maghfura, jóg leen taxaw jéggal nañ leen, jóg leen taxaw jéggal nañ leen. Cheikh Ibra ne looloo tax may taxaw, moo tax Baay Faal di sikkar di taxaw, moo tax ñuy wër nii ngir Cheikh Ibra def na ko ci ñun ba ñu xam ne malayka yaa ngi ñuy wër jéggal ñu te xaw te ñu ci bari mënuñu ko ràññee. Cheikh Ibra nag day kawtiifu sunu borom. Baatu laa ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa nee na kooku dégg muy génn ci gémmiñam rek bu ko noonooti, na nga ko mottandiku. Wala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa nee na wóorul nit di wax laa ilaha illallah sa wet nga di ko noonu, wóorul. Nee na ku ko def def nga lu naqari Yàlla, ndax laa ilaha illallah boo dindee digle yi ci alxuraan, dindi tere yi ci alxuraan, dindi bégle yi, dindi xupp yi, dindi leeral Yàlla de leeral, boo ko dindoon yooyu yëpp jal ko fële, laa ilaha illallah rek ay des ci alxuraan. Ndeket li Yàlla di bégle, di xuppe, di jàngale, di dige, di tere yëpp, bëgg ñu xam ne Yàlla kenn la rek la ci jublu. Kon nag baat bi nii ku ko xeeb, Yàlla xeebu ko, yonent bi xeebu ko, ndax ci la lépp tënku. Yonent bi dañ ko laaj ne ko lu gën ci luy génn ci gémmiñ, mu ne afdalu ma xultu anna wa nabiuna min xabl laa ilaha illallah. Li gën ci li nit di génn ci gémmiñam, wér di yëg yëpp la wax nag, kenn mënu fee wax lu gën laa ilaha illallah. Gis nga bu leen kenn kenn defe ne mën naa wax lu gën li ngeen di wax, amul. Yonent bi nee na maa.
Yonent yu jëkk ya, li gën ci li ñu wax mooy baat bi, laa ilaha illallah. Kon nag dama bëgg ngeen gën koo fonk, te yar bi ngeen àndal di ko def ngeen gën ko yokk, ndax mboolem ñi toog fii di samay mbokki taalibe nga xam ne ñi 79 ba tey ñu ngi tudd Yàlla. Te dama bëgg ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa dafa yar murid yi, teg leen ci yoon, ndax nee na yoon wi gën a gaaw àgg ci Yàlla mooy toroxlu. Ndax sun borom nee na képp ku ma yor sa xol gis ci lu toll ni tarfatal ay ni ci rëy, sun borom nee na doo dugg àjjana. Lu toll ni pépp suuf rek ku mu am ci sa xol ci rëy rek doo dugg àjjana. Te xam naa rëy gi bari na lool. Moo tax fi mu nekk ni fi nu toog ni sëñ Jabel mi doon wax léegi, sëñ Jabel enseignant la, jàll na école normale supérieure, ki doon wax nii léegi day dafa mat a leeral. Ndax fi mu ne ni am na ci xale yi ñu toog fii ñoo xam ne ñi ay doctorat la ñuy def, ñu ngi fii toog te mën nañu yëkkati seen loxo. Te kat buñ nekkoon feneen wut nañu koppati tagal ko, nit ñi topp leen di leen yëkkati, te loolu du dara. Xale yi fii ñi fi toog nii ñu ci bari valeur bi ñu am buñ ko waxoon bari na kuy tiitaru jàng àggoo fa sax ci njàng. Te xam ngeen li ma wax, am na ci seen biir ñoo xam ne ñoo raw fuuf ministre yeeg gaa yi, te ñu ngi ko dindi toog ci doonu taalibe. Loolu la Yàlla doon doyee jaam ñi. Sëñ Ababa Touré mi toog, bi mu nekkee technicien ci wàllu informatique ay années 80 la, boobu informatique melul nii, te mi ngi nii toog. Bu ñu toogee dañ ko war di leeral nit ñi ba ñu xam ne lu nee ngi ci suñu biir, waaye nag yoonu toroxlu la ñu Sëñ Tuubaa digal, ak lu dul Yàlla rek nga teg ko nële te xam ne du dara, day jeex. Loolu la nit ñi war a xam nag, bu fi kenn jóge naan ay xale lañ yoo xam ne daa tox yàmba fii, kuy tox nekku fi, kuy naan nekku fi, ay ingénieur rek. Am na ñoo xam ne bu ma neexoon ne leen jóg leen taxaw, ñu jóg taxaw, te ñu ngi def seen thèse doctorat d'état, ñu ngi fii toog. Ñoo raw foofu ñu di tiitaru ndax yor nañ benn oto te jëmuñu fenn. Da ngeen war a xam seen bopp te xam ngeen li ma wax. Kon nag nañu góorgóorlu baax te xam ne Baye Fall du caaxaan. Tànneef ci kaw tànneef ci kaw tànneef. Cheikh Ibrahima nee na maay belle suma ràññee, ràññee suma belle, suma belle ràññee, ndax moo gënoon dégg olof ci àdduna. Nee na Yàlla dafa ràññee, ràññee moom jeexal na wax, tamewaat ko, ràññee tamewaat ko, nee na mooy sama waa kër. Bu yeboo nag nit ñi jàpp ne Baye Fall du dara, bu yeboo loolu du dara. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daanu wax, daanu nu wax naan bu leen fañ, bu leen bañ ku leen fay prix bu bon, yéen xam leen lu ngeen di jaayee seen bopp rek. Gis nga ku gis sa marchandise xeeb ko, déglu ko rek, bés bu ko soxlaa nga xamal ko li muy jar. Ndax wax kenn ne maa toll ni amul njëriñ. Na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax ci taalibe gii ak Baye Fall gi ak turu laa ilaha illallah bi.